Télé bi ba tey ay ci tëj ko. Yaa kay, ñu ngi leen di kontaane bu baax. Waa Paco Wan, waa Paco Wan, ñoom tamit ñu ngi leen di woo tey. Damay leen fàtte woo sànq ci suba. Damay xaaral ma laal appel bi. Wa ay waay, te ñooñ teemaa ma may clip ñu mën a wax ñi ñu may ñu. Waaye yow, Njaga Nduur la ak waa kër mi, waa kër Njaga Nduur yi la. Du ñu may kenn bruit, bricolage, soudage, sondage, lavage, sonage. Ayca, waa Paco Wan, bu dee yéen a ngi seetaan ba balaa ma lay woo léegi, bu dee xaaral xaaral sax ma woo ko yéen. Kan mooy njëkk? Yaa fi njëkk, yaa njëkk a nuyoo. Ayca, ayca, nuyoo kii ngi soog a yegg si.
Ayca.
Talul dara ndax shooting, shooting.
Waaw, dëgg la de, xarmat garaawul.
Taloo dara ndax vidéo publicité yi.
Wallaahi, léegi nii xarmat, Yàlla baax na. Donc salaamaaleykum ñeen ñi ñuy seetaan Seetu Sénégal, dikkati na ak yéen, ma ànd ceeg Aba, Awa Gaye ak kii di Mamran. Waaye di leen wax ñun chaque jour dañuy am plaisir di jàkkaarloog yéen, xoolal, di leen defal lépp lu ngeen bëgg. Waaye aussi duñu fàtte benn yoon suñu partenaires yi ñuy gunge, ku ci mel ni Muna Beauté wala Jawda wala yeneen yi ci biir. Donc weekend ci weekend start.
Ñëw ci Seetu Sénégal.
Waaye Seetu Sénégal lañ nekk tey. Donc mi ngi noonu, ngoon maa bi rek ngeen def relax daal di jàkkaarloog ñun. Khadija, nuyu naa la. Pape Samba, nuyu naa la. Ay ci Aba.
Ay ci équipe bi nga xam ne ñoom la ñu àndal, équipe bi ne ci ginnaaw, maa ngi leen di kontaanee. Maa ngi koy woo, xam naa ni dafa occupé rek wala mu bañ maa wuyu. Ah, Paco Wan, ñu ngi lay woo. Yàpp, ah, moom laa koy woowee yàpp bi.
Ku xam Paco Wan rek na ko ne ñu
Ok, ku xam Paco Wan ngeen wax ko ñu ngi koy woo.
Am xooñ bi.
Waaw, yàpp bi am xooñ bi, am sauce bi ci wet geeg yooyu. Salaamaaleykum.
Exactly, waaleykum salaam Aba. Maa ngi lay nuyu, di nuyu Samira ak Mamran, di nuyu ñi nga xamante ne tey damay nuyu suñu ay sponsors. Tey moom dama leen di wax salaamaaleykum, di la wax dal laa gën leen a dal ak jàmm ngeen. Aba, table bi yaatu na, ñu gën a ñëw, ñu gën a yokk. Ne woon naa leen Gambie tamit, woo naa leen pour ngeen ñëw si table bi, ndaxte décembre bi xale yi dañuy am sales yu bari yoo xamante ne yooyu la ñuy def. Mi ngi noonu. May nuyu bu baax a baax ñi nga xamante ne ñoo ñuy seetaan, di nuyu waa Gambie bu baax a baax a baax. Aba, comme ni nga ko waxee rek, comme réew mi bu ñu soxlaa dañuy xaw a def rek bu TFM wonee ba pare, ñun tamit ñu daal di dem rek nekk si shooting nii rek, def affaire nii rek shooting.
suñu waaw, Ñàkk, mënta ñàkk.
Khadija, sama yére bi mi ngi ñëw.
Faaw ñu koy dem di ko lijjanti. Loolu lu mënta ñàkk la, te lu mënta ñàkk faaw mu am. Raan sama waa ji, yaay bàyyi ba ñuy wax nga jaar ci caméra yi, ci kanamu caméra yi en direct. Lu tax? Fan nga ko teg?
Dañ maa wax jàllal.
Non, Pape Samba bu la waxee jàll, da ngay xool kii wax, xool fan lay waxee, nga soog a jàll. Yow moomoo nit ñi, da ngay déglu rek raan, da ngay déglu ñu waxtaan. Yow moomoo nit ñi ba chaque fois yaay ñëw en retard, ba pare chaque fois yaay jàll ci kanamu caméra yi, chaque fois yaa fi wax ay wax tànk yu ñu xooj, chaque fois yow yaa fi wax wax yooyu. Yow Mame Rane, yow ñun moomoo ñu.
Da nga kaa dencoon. Loolu day am, da nga kaa dencoon. Khadija, maa ngi lay nuyu. Khadija, maa ngi lay nuyu. Waaw, maa ngi lay nuyu. Waa ginnaaw ay jàmm. Ah, li commencé gis.
Ah, mu ngi lay nuyu, daa nekk en retard kay.
Waaw.
Nga woo ko, yuuxu ko comme ni ngay wooyee ñëpp.
Waaw.
Yuuxu ko ba mu ñëw.
Waaw, bu Bañ a fay.
di la nuyu nga koy bañ a fayal. Khadija, sonal nga ñu.
Àddina moom solo.
Ah, monsieur Sakho nga ca BM. BM kenn du ñoom, yàlla na seen jàmm yàgg.
Waaw.
Yàlla na seen jàmm yàgg waa BM. Maam Rane, nuyool Matar Kilim bi.
Waaw.
BM, école BM.
Waaw.
Si xaaral ba ci kanam.
Waaw, mais maa ngi nuyu Samira, di nuyu Awa, di leen wax namoon naa leen. Yéen bu ma leen gëjee gis wala ma gëjee leen a dégg, day doon loo xamante ne ni tey da ngeen may manqué, ndax da ngeen a bokk ci man. Ni ngeen def nag baax na. Foo leen romb moom laali naa la moom, xam naa ne foo ngeen yor ko moom. Laal naa la, laali naa la, tey moom ngeen yendoo.
Merci.
Yàlla na Yàlla defal jàmm.
Jërëjëf.
Kontaan naa ci yéen, di nuyu waa Caaray, di nuyu waa Yëmbal, di nuyu ñi nga xam ne ñoo may bégee, di wax ne Mame Rane, téléphone am bi, ku ko dégg mu problème mu téléphone laa yor, parce que fu ne la ma nit di woowee gisatuñ sa estati. Loolu nag sama téléphone bi moo nekk di indi ay problème yoo xam ne xaw ma lan la. Foo nga leeral ko nit ñi, damay bañ ñu yaakaar ne léegi dafa changé.
Da ngaa yëg succès.
Waaw, loolu laay bañ.
Ba ñu naan la.
Loolu laay bañ.
Aba, est-ce que.
Waaw.
Ma wax wala?
Waxal.
Waaw, bu la neexee.
Ma wax wala garaaw?
Ah.
Waxal, waxal, waxal.
Bu la neexee waxal.
Est-ce que amul ki la woowoon?
Waaw. Waaw.
Koo xamante ne da ngeen daan déggante, mu woote, ndaw si toj téléphone bi.
Déedéet, déedéet, déedéet.
Mame Rane di indi tell me.
Xoojuñu ko, xoojaale téléphone bi.
Loolu yëpp is possible. Mame Rane, explain.
Problème bi, ah, sama téléphone, problème bi mu am, wax naa la ko, mooy estati. Moom bañ na ne daal du ma dugal estati.
Waaw.
Waaw, waxoon naa la ko. Problème boobu la, waaw, expliqué woon naa la ko.
Te man maa ngi lay wax ni Temps yii passé amoon na problème bu mel noonu.
Waaw. Waaw.
Doon planté rek di planté.
Léegi nag dama kaa raxas ba pare.
Waaw.
Ma defaat ko noonu, mu bañ na du ko def. Léegi nag perte naa bu mu perte kii ba. Léegi sama téléphone dara amatu ci.
Ndeysaan.
Dara loolu nag mu doon loo xam ne bëgg naa ngeen métti lu ko.
Lan la da ko indi fii pour ñu wut.
Ngeen wax, ngeen utal ma ci solution ku ko ku mën a ku ma ci mën a dimbali.
Wutal la Ku la may benn téléphone wala pour ñu
Waaw, xam nga loolu lépp mën naa am. Mën nan maa may téléphone, mën nan maa kii.
Nañu dem seeti suñu xarit yi nga xam ne fi ñu toll ni tembe ñooy yëngal la foire bi. Ñoom indi nañ jus waaye indi nañ meew ca fi nga xam ne moom mooy ca foire ba. Tarkal la grande surface yi ak ci marché boo dugg fekk leen fa. Ñooñu ñooy ñan, Awa Gaye?
Ñooñu ñooy waa Jawoda. Nee naa leen Jawoda mooy the best li nga xamante ni mooy jus. Xam nga ko sax in English. Tey ma xaw a dem Gambia tuuti parce que nit ñaa ngi may laaj nan la ñuy mën a def pour am Jawoda foofu noonu in Gambia. Jawoda nag, it is very healthy, dafa wér, ndaxte nee naa leen li nga xamante ni mooy lactose nga xam ne ñu bëri ñu ngi am allergy of meew, mooy lactose moo koy joxe, amut benn lactose. Mi ngi nii te am nañ li nga xamante ni mooy lait écrémé ak demi écrémé ak 100% naturel lait entier. Mi ngi noonu. Am nañ tamit li nga xamante ni mooy pâtisserie pour les enfants, mooy meewu xale yi. Waaye at the same time am nañ la croissance des bébés, pour ay bébé, pour seeni ay bébé. Wax naa leen seeni ay goûter doom, mooy lunch nga xamante ne da ngeen koy prépare pour seeni ay doom si seeni sac. Jawda moo si gën ndaxte cherul te foo dem it is very very accessible. Leneen li ci gën a bees, li ci gën a neex nag, Aba, mooy Jawda mi ngi fële ne la ca Fidak si foire bi. Ñu ngi nekk en face pavillon of Maroc. Ñu ngi foofu noonu. Jus Jawda bi, xam naa damay daal di wax meew bi. Nga doxal tuuti.
Ñëw ci meew bi. Ayca.
Nga ñëwaat, ñu ñëw si jus bi.
Ayca.
Ma wax la jus bi lan ak lan la.
Ayca, wax na meew bi, nañ doxal tuuti mu ñëwaat, ñu doxal ci li nga xam ni mooy jus bi. Waaye taarkal la, wax naa ni fi ñu toll ni boo duggee ci foire bi, bokk na ci li nga xam ni tax na ñu bari ñu bari ñu bari di dem ci foire bi, bëgg nañ ko, dañ ko ba ndax dañoo dégg ñu teg ko ci table bi, wax ñu waxal ko seeni wax yu baax. Waaye moom nekkul ci foire bi, waaye mu ngi en face foire bi, ci biir koñu ci ouest foire bi. Kooku mooy Mouna Beauté.
Waaw Aba, comme ni nga koy gisee chaque fois sama xarit yeeg sama am di jàmm yi dañ may wax lu ma xam ci Mouna Beauté, ma ni leen Mouna Beauté Wallaay, ba États-Unis.
Mais ku ci yor lu bari, samay xarit ak samay am di jàmm. Yow boo liggéeyee wàcc dugg sa biir kër.
Ba États-Unis.
Ana xarit ak am di jàmm? Yow sa yaay sa xarit.
Yow gisoo samay statut.
Boo liggéeyee wàcc, yaa ngi sa biir kër toog.
Waaw, loolu de Yàlla dogal na ko.
Du doxi, du baali, du def dara.
Maa ngi nii.
Mami.
Maandu laa woote.
Samira heure bu ma rombee seen buntu kër gaare xiic, allo sam, foo nekk? Mu ne ma doom yaay, maa ngi ci biir. Ma ne ko génn, mu génn. Amul dara kii.
Àdduna amul solo.
C'est vrai.
Waaw, dëgg la.
C'est très vrai.
Ñoo bokk koñ.
Waaw, mi ngi.
Man très vrai, mën na maa ñoo bokk koñ.
Ay yéen ñi.
Damay wër ba ci bopp koñam taxawal. Kii dama koy jënd glace ak yëpp di ko yóbbu.
Wallaay dëgg la, wallaay.
Damay jënd glace daal di koy romb, sam foo nekk, pour surprise.
Wallaay.
Mu ne maa ngi ci maa ngi ci biir. Waaw, ma ne ko kaay, mu génn. Ma ne ko sam yow kañ ngay dem ci safar bi? Kañ ngay dem ci safar bi?
Aba, yow semaine passée maa fi toog tagg la, waxal la lu rëy, ndeke yow dangaa jeng.
Jeng ci kan?
Ah, yaa fi wax léegi da ngay jënd ay kii an ay kii.
Télé lañ nekk yow.
Dama koy defalee rek yow tamit foo ne.
Ah, I just wanna make sure rek.
Ma koy defalee, daf koo def ni Jawda bi di ma ko defalee rek.
Télé lan ne fexeel réaliser sama rêve te bàyyi sa wax ju bari.
Ba rêve.
Nga ne Mouna Beauté lu mu wax?
Aïcha Aba, Mouna Beauté, nee naa leen chaque fois day indi ay produits yi nga xamante ni moo gën ci yaram. Nee naa la muy teint noir wala teint clair wala ki nga xamante ni moo yor teint métis. Alors Jawda, maanaam Jawda sax, Mouna moo Mouna moo baax ci affaire yi.
Mouna Beauté. Meew mee neex.
Ndax meew mee neex, waaye gëm naa ne lii tamit meew la ak mbaquus. Waaye li nga xamante ni Aba aussi muy métis bi nga xamante ni bëgg na diwu réparer li nga xamante ni mooy teint wam, di dindi bépp gàkk-gàkk, Mouna Beauté moo ci baax. Waaye Aba aussi nee naa la li nga xamante ni man kii moo ma doy aussi ci métis yeeg teint clair, teint noir, c'est-à-dire Mouna Beauté dafa rassembler ay produits am yépp pour ki nga xamante ni Mamran teint noir la bëgg teint am belli, day daal di dem seeti Mouna Beauté. Waaye teint clair bi aussi bëgg a raxas teint am, day daal di seeti Mouna Beauté. Waaye aussi bëgg naa métis bi nga xamante ni day toog këram bëgg teint am belli. Waaye lii tamit xam nga ko.
Ah waaw.
Lii mooy huile macadamia bi.
Ah, mooy dindi.
Kii moo baax ci ay vergeture, baax ci ay kento, baax ci visage, baax ci lépp loo xamante ni dafa yàq sa yaram rek, kii moo koy defar incha Allah.
Mooy rew.
Vergeture mooy rew.
Ah, rew.
Li Mamran naan tuuti baax na ci.
Waaw, nee na tuuti baax na ci.
rew yu sew.
Nee na des fois nga tase ak ñoo xamante dafay mel ni dañu la.
Ah, dañ leen agressé. Waaw, am na ay réew yu mag kii Samira.
Ay ubbeeku la.
Waaw, yi ubbeeku mooy yi tijjeeku te naan looy gën a am doon mooy gën a tijjeeku.
Réew.
Dem ba mel ni basang.
Réew am na ci yoo xam ni dafa rafet, dafa aw yoon.
Ay yu sew yi.
Am na ci yoo xam ni waaw.
Ah, yu sew yi la, yu sew yi la. Aba ay rew day yem.
Wallaay wallaay.
Ah, daa jàppe ay rew ku agressé.
Waaye ku Bëgg di say rew daal, demal jël li nga xamante ni mooy huile macadamia bi, comme ça mu daal di koy réparer. Traitement la, da nga koy def à longueur de journée et puis di nga gis résultat bi. Lii tamit mooy crème visage bi, li tax ngay belli boo démaquillé woo doo am zéro li nga.
Nga xamante ni mooy tache wala bouton, loolu yëpp lii moom a ci doy. Waaye aussi seen savon day baax. Mamran, nga daal di koy jox ki nga xamante ni mooy soxna Khadija, mu daal di koy sangoo. Yow xoolal, da ngay toog sa kër rek, Khadija day naturel rek di gën a belli. Moo ma yéem.
Ah, dama ko ciy
Su may wax ci Mona Beauté moom day onk rek, waaye Yàlla baax na. En tout cas Mona Beauté mi ngi fi, nee naa leen pour teint clair, teint noir wala teint métis. Ah, ku bëgg rek da ngay daal di seeti ki nga xamante ni mooy Mona Beauté, mu defal la li nga xamante ni mooy aloe réparatrice. Am na gamme yu gaaw yoo xamante ne ci 2 jours wala ci 5 jours incha Allah dina la ko réparer. Mi ngi nekk Ouest Foire ci tali nag bi, wala HLM Grand Médine, wala fi nga xamante ni mooy Mbour wala Mbacké. Mën ngeen ko joindre ci 77 650 38 60 wala 77 040 28 75. Man en tout cas sama secret wax naa leen ko mooy Mona Beauté.
Mame Rane, damaa foog ñu tarkal la xale buy naan meew, ñu yaakaar ne ca meew ga lay yem, meew Joda muy diwoo li nga xam ni mooy Muna Beauté, kooku du tudd nenn lu dul.
Ah, du waaw, Nafartiti. Xam nga Aba, jigéen dafa war di sañse, di diwoo lu baax, di xeeñ lu neex.
Mame Rane.
Lii day baax ci ruu.
Kii naan meew Jawda.
Waaw.
Di naan jus Jawda.
Waaw.
Di diwoo li nga xam mooy Muna Beauté.
Waaw.
Kooku.
Ah, Nafartiti.
Waaw.
Ah, Nafartiti. May nuyu sama soxna. Yal na Yàlla defal ko jàmm.
Waaw.
Aba, fi mu toll nii, ah, danoo xëy mu niis. Aba, niis gii, ah, xam nga bu niisee mën na laa yóbbu foo xamee.
Kii mi ngi wax lu garaaw.
Waa niis, waa niis.
Maanaam nga xëy nii mu xaw a mel ni lu kii.
Waaw, niis tey dafa xëy niis.
Taw.
Waaw, tey dafa xëy niis. Niis gi nag boo ko toppee mën ngaa tardé.
Da ngay juum.
Mën ngaa tardé, ah, mën ngaa tardé.
Lu mu niisee.
Ah, dama topp niis gi.
Dëgg la.
Goowee.
Yal na Yàlla def jàmm, yàlla na Yàlla.
Yal na Yàlla defal jàmm.
Waaw, ñu ngi ci weer woo xam ni weeru foo la, weeru ay kaf la ak reetaan.
Waaw.
Awa Gaye ngi ci ay kaf. Awa Gaye ngi ree, ma ngay kaf. Weer bi ñu nekk la weeru décembre la. Awa nan kaf le maximum, nan jaa ngi kaf naan ay bu niis, ah niis ma bu niisee.
Mel ni ko xamul niis. Waaw, ma xam.
Ay ngee.
Xëy na dafa xam si niis lu bari moo tax.
Waaw, niis am na Gambie, am na fii. Niis moom fépp la am.
Gis nga Mame Rane.
Waaw.
Bu la fi noor gi fekkee.
Waaw.
Mu nawet fekk la fi.
Waaw.
Seng bu seen nga.
Waaw, da ngay xam fi mu ne ah.
Waaw, kii wokk na, ah, wokkatu na, def na yëpp, ah kii.
Waaw.
Ah kii ah.
Ah, maanaam
Nañu dem xooli clip ki nga xam ni mooy waa Safari. Il est temps ñu ñëwaat léegi ci plateau bi, yeggali suñu waxtaan ak yéen. Ay ci clip Safari, il est temps taj temps. Ay son bu triste, ah, way nañu lu jëm ci wàllu viol yeeg sonal jigéen ñeeg yëpp, nañu ko arrêté, il est temps.
Yeah. Il est temps, Aba, ndaxte tey soo xoolee right now yàgg nañ di ko sensitize, waaye léegi gis naa ne xale jigéen ñi, ñun the younger generation, jeunesse bi, ñu ngi come together pour wax li nga xamante ni mooy fête aux femmes bi. It is not right. Violence against women warul am. C'est waa Safari bu ñu ko woyee wàcc nañ, parce que ñoom ñëpp dañ leen xamee ci feminist, being a feminist, being the voice of the voiceless, especially ay jigéen. So son la bu nice and it's beautiful, waaye borom njàmpe bi.
Ah waaw, mais man de son bi son la bu triste, waaye xale bi yor njàmpe li di ci fecc moom tamit xam naa ni ba tey ci violence gi la ñuy wax rek. Waaw, ba tey ci violence lañ nekk.
En tout cas way bu daw yaram la de, li ñuy wax ci violence rek. Nee naa wax bi moom du doy sincèrement. Parce que violence nekk na loo xamante ne actuellement fépp foo dem, jigéen ñi, góor ñi sax léegi ñi ngi taxaw di ko xeex, rawatina ñi nga xamante ni mooy jigéen ñi. Donc man li may wax toujours rek.
Xam nga bu ñu ñëwee ci démb rek duñ am problème. Xam nga démb boo ko toppee, ah, dina am ci erreur ci góor, am ci erreur ci jigéen. Ndax bu dee boo xoolee ci démb, ci suñu yaay yi démb yi, bu ñu daan laaj seen i borom kër sax dafa am nu leen daan laaje.
Waaw.
Dëgg la de.
Bu nu musaana góor bu musaana liggéey ba wàcc, boo soxlaa ci moom dara da nga koy bàyyi ba mu lekk ba suur.
Mame Rane, li lay wan ni dañoo respecté woon suñu wayjur yi.
Waaw.
Daaw ñu leen wax seen tur. Daaw ñu leen wax ay Mon bébé.
Ndijaay.
Koo ni mon bébé rek.
Waaw.
Yaa ko jur wala nga xeeb ko.
Waaw.
Nijaay ngay dégg.
Ndijaay nga daan dégg, ndijaay amoon ci réew mi. Abaa, réew mi ndijaay ci amoon, waaye bu ñu demee ba léegi ay moo suug moo koroot ak ay moo basanteeg.
Buñ la daan may ndox. Buñ la daan may ndox.
Dañuy toog ba Waaw.
Bu jigéen daan may ndox góor. Da lay jox ndox ba pare.
Waaw.
Sukk.
Waaw.
Fi mu sukk nii.
Waaw.
Da ngay naan ba pare.
Waaw.
Mu soog a jug.
Muy doog Waaw.
daal di jël kaas bi. Ne la jërëjëf nijaay.
Waaw. Am na daa man nag ma bàyyi kër ga, ah, moom lay def.
Ba tey ñu Xëy na sukk yàgg bi moo amatul, sukk toog.
Ah, Nafartiti ma da koy def.
sukk des fa.
Ah kay.
Sukk yàgg ah.
Sukk
Waaye ah, dul yàgg nan sukk, mais yàgg dul yàgg, ñii ñoo ëppoon condition.
Yow sax.
Ala ñi lee ëppoon condition.
Ci genou yi la xam naa.
Maanaam yow sa soxna bu la joxee ndox day sukk.
Waaw, day sukk, day sukk, mais xam nga kii du yàgg. Kon
Xale yi, nit ñaa ngi sukk ba tey, mais sukk yàgg.
Dëgg la. Non, su ko yàgg
Ah, nit ñi wératuñu,
Ndeysaan.
moom gëwma ni mi ngi am ba léegi moom, wax dëgg yàlla.
nit ñi wératuñu.
Waaw, xam nga waaw, bisu
Léegi kenn sukkalu ma.
Ah yow,
di ñor ah.
Sama kër su ma maree naan maay naan ne bu ma nee mami may ma ndox danaa ma ndax xamoo fi robinet bi nekk.
Waaw. Waaw. Waaw.
Maay naana ni sama bopp man.
But est-ce que loolu mus na def yow nga am benn temptation of ekkati sa loxo si kawam wala di ko wax yeneen?
Bu ma ko dóoree mu fay bu ma ko dóor fay doo ah kii nga dóor mooy koo mën.
Déedéet.
aller retour lay doon.
Koo dóor mu fay noo koy dóoree?
Waaw, aba aba aba.
Koo xam ne balaa nga koy dóor mu dóor la.
Stand.
Mami may ma naan mu ne ma xamoo fi robinet bi nekk.
Waaw. Ah déedéet, ay yow nan la koy waxe?
Mami taalal ma cuuraay, damaa bëgg cuuraay.
Da koy sosal,
Mu ne ma
Waaw.
day sosal
Barke
yéegal boyal ma taalal la cuuraay.
Ah
Maay yéeg.
Rasulullah, yaa ngi sosal,
lu
day sosal mami nii,
yaa ngi sosal yow fort.
Maay boyal.
da koy sosal nii.
Maay gàddu ànd bi xola wangar wangar rek ànd bi ci kaw maay boyal.
nan ngay defee ànd ak ngay
Te
Mais day baax,
defee?
boyal maam ran
day baax ngay boyal nag.
Waaw ya nii. Ah mami ah lii
boyal ba mu booy jox mami.
Waaw, yow Samira,
loolu.
Eh, loolu day baax.
maak yow dem nañ kër Aba.
Ma ni la le 8 mars day baax nga boyal dugg si waañ bi togg.
Eh oui, ma maak yow dem nañ kër Aba.
Waaye nag
Waaw, dëgg la.
Di yéen rek de, am na
ah
Mami,
ñeneen ñëw sama kër, di yéen rek de.
Aba, ndox bu muy sangoo
Sama kër ñeneen ñëw nañ fa.
déggoo ma de.
sax, ndox bu muy sangoo sax, mami dina xool sèche bi ndax ndox
Laay.
De ñun bi ñuy ñibbi,
bi tàng na ndax tàngul balaa
waaw waaw
mami dañoo dab, dañuy jox ay affaire naan yóbbaale leen ko. Mami, arrêté.
Yéen ñaar ñii bi ngeen ñëwee sama kër da ngeen maa seet si ngeen ñibbi.
bàyyi loolu.
waaw waaw
Am na ñoo xam ne añ nañ fa. Ñëw nii añ ma tegal leen ñu añ ñu
waaw.
Yow yaa leen tegal.
mën a añ wallaahi.
Luy loolu xanaa daa sib sedd la waaw, invité nit sib sedd nag wóorul aba, ndax sedd nit day am appétit.
Ñu añ. Wala añ añ. Añ ba suwa añ ba regg ba pare naan
Waaw, nit day am appétit cib sedd ay pàccal limon.
laaj kiir daan añ ba suur laaj kiir daan mooy xale yu tubaabe yooyu ñi nga xam dañu tubaabe mu civilisé, s'il vous plaît cure-dent.
Ah lii loolu amoon nan gan bi. Waaw waaw waaw, kii da gis nga seen wax ju gàtt jooju mën na la cee rey, seen wax ju gàtt jooju.
Moom mi toog ki toog nii, ki toog nii, ki toog nii.
Naa la lan kii da
Ay laaj kiir daan añ ba laaj kiir daan ki takk masque bi kii.
lam añ lam aña bari.
Mame dina sedd, day may appétit, wax nga dëgg.
Waaw, day may appétit.
Wallaay dëgg la la de.
Ah sedd bi mën ngaa lekk saakub ceeb ci 15 jours te doo ko yëg.
Eh waay, ah
Ah bëggëj bee tax.
Ah.
Ah cee sedd bi mën nga cee lekk saakub ceeb ci 15 jours te doo ko yëg. Ah bëggëj bi ak limon yi kaani yi nii dëbb nan
Kaani yi ñuy dëbb
waa dëgg la,
ko
suul
day may appétit.
arrêté, réew mi neexul, day yokk appétit, saaku ceeb bi dootul yàgg ci kër yi.
yooyu day yokk appétit.
Ah da nga koy añ mu jeex.
Dëgg la.
Ah daa xoolal li ma lay wax, bëggëj.
Maam Rane wax nga luy gaaw a jeexal saako ceeb.
Waaye bëggëj daa faale saaku ceeb da koy jeexal, yàlla bu mu doon ceeb bu weex sax bu amee suul.
Day may appétit.
Waaw daa man kër ga dem naa nan arrêté suul bi.
Ah.
Ah suul bi léeg-léeg dem naa nan ko arrêté, saako bi day gaaw a jeex suul ndax ay gaaw a jeexal da cee
Kaani gi ñuy dëbb nag.
Kaani gu mokk.
baax kaanu gu mokk gi boo ci defee suul mu yóbbu ko ndax ay yóbbu ca biti la ko jëme.
Moom nag lu ceeb naqari naqari bu accompagné. Laa ilaaha.
Waaye yow bàyyi ma abaay man.
Ombre Daman boo jekkoo te yaakaar naa ne sax du ñu wax ay wax yu bari.
Waaw
Dañuy teg son lu bari waaye tarkalla boo ñëwee ci plateau bi envie boo amul woon am ko. Ombre Daman boo jekkoo la way nañu dem seetaani ko dañu waat léegi ci plateau bi doo ko wax ci événement Youssou Ndour yi doo ko dugg ci le 25 ak le premier waaye ak yeneen i événement yoo xam ne am na ci réew mi.
ndeysaan ndeysaan loolu mën naa ne
Ayca ayca.
Célèbre kii léegi tey nga dégg benn tubaab ñaar dégg ko, dañ koy ñëw jël from Sénégal yóbbu ko defaraat ko.
Ñun duñ ko seetaan. Awa Gaye, bàyyi loolu.
I don't know if you understand.
Waa xam nga ni kii boo ko fekkee ci live muy def live dafay am ay première partie acoustique ba pare après da koy yóbbu ci mbalax mu saf saf.
Yeah, acoustic is everything.
Saf saf.
Waaw kii il est extraordinaire.
Waaw,
Il est trop fort.
waaw mën na waaw mën
Yeah.
macha allah.
Il est trop fort. Nañu dem ci Youssou Ndour le 25 yaakaar naa ni gis nañ ko démb mu promenade ci fi nga xam ne fi lay moo professionnel. Fa ngay seetaan Youssou fa muy di waree soirée jee day dem xool ko fañ koy tegal scène bi nañ koy tegee nan ko war a xoolal lépp lay dem xoolal
waaw
Looloy repérage, day dem defi
boppam.
Sauvé.
Repéré.
repérage xool, macha allah.
Sauvé.
ndeysaan yaa
Mi ngi noonu, macha Allah, place de souvenir. Fii daal la VIP yi war a toog, Aba.
Fii mooy soirée des VIP.
Waaw, fii la VIP yi war a toog.
Xool ko Youssou, xoolal sama papa ja cay Mara Dieng, xoolal sama waaja Ndour Wali Mbega Njaga presse sama waaj xool leen
Waaw, day xool ndax ba xam place bi yaatu na comme ni mu ko bëggee pour sénégalais yi, macha allah.
kii mooy waykat bi.
Like
Repérage ñëpp xam nañ ko mbay ñu may ñu suñu jàmm te waaw ñuy
lii dafay wane
Waxuñu ko fi léegi,
repéré Pape Samba Thiam kii wax
ne dafay wane how.
wax nañ ko fi léegi nii.
ko waxaat ko waxaat ko nga lii la ñuy wax repérage.
Pape Samba, arrêté.
Lii am na sax ci match de football dem xool terrain bi xool nan la gazon bi mel ak yooyu da ngeen a soof waane dicté ngeen dicté fii du école ay dicté préparé yi amu fi
Am na sax ci série film yi. Pape Samba moo war a arrêté.
Xam nga respect.
repérage ah waaw.
Xam nga respect. Lii is a signe of respect.
Exact.
Youssou dafa respect ay nitam, respect ay fansam, parce que mënoon na yónnee ñu defal ko ko te dinañ ko indil.
Voilà.
Su yónni woon Aba dina ko def, keneen ku mu yónni woon tam dina ko def, but then he wants to go boppam pour mu xool li nga xamante ne man daal ñi ma nekk di woo naan ma dañu bëgg a ñëw, nee naa leen ku teelu te jënd sa billet moom boo ñàkkee yow la.
Amul billet ba heure bi day baye boo na nga def nank ku réservé wul ba heure bi
Ah, wax dëgg yàlla, waaw,
Right.
waaw
dëgg.
baye boo na nga xaar suñu fee ñu dem
waaw de waaw fële
Arena, waaw,
arena.
waaw arena waaw
arena bi rek.
Fii moom sa waay ah fii les places sont limitées.
ko waaw
La ilaha illallah.
Te dégg naa ni dina fi way juróomi way yoo xam ni wax na ma ko.
Waaw, moom mi.
Dégg na ma, nee na ma am na juróomi way yoo xam ni xam naa balaa émission bi jeex dinaa ko wax.
Bul gaaw wax nag.
Waaw.
Ten ko rënk rek, rënk ko rek ba le 25.
Waaw, daa du ko mën a denc.
Kenn amatul, man sama wax amatul benn crédibilité.
Waaw, waaw,
Non, rënk ko rek, dañuy ñun ñoo bëgg
Kenn du gëmati sama
non, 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 non.
surprise.
su may wax ñi may jàpp di ma neebul wax di ma raay mel ni comme ku may kii fekk ne dañ may kekkantoo. Kii naa ma rënkal, xoolal kenn respecté wu ma kenn.
Lantinoor, lantinoor nga doo tee diw.
Ah,
Ah, lantinoor nga.
Loolu laay wax.
Ay ci mi ngi noonu, place baa ngi nii ndax yéen a ngi koy gis.
Right.
Ndeysaan.
Yow bu doon yow la far ngay bëgg toog, yow far ngay bëgg toog à gauche wala à droite yow.
lii foo toog rek da ngay bien,
Waaw, foo
Foo toog baax na.
foo toog da ngay baax,
toog gis, foo toog gis.
Place la.
wallaahi.
Ah, foo toog place la.
La gars yi mooy la xay naan foo xàll yoon la.
25 foo toog place.
Waaw, foo xàll yoon na, foo toog baax.
Foo bëgg toog yow.
Man si gannaaw seen bi.
Waaw, déedéet, fecc ya, fecc yu baax ya la bëgg ci fecc ya.
Waaw, kii day ñibbi xanaa. Ah, daa bëgg a ñibbi. Ah, day ñibbi.
Awa Gueye li mu nar
E wuyu leen si gannaaw seen bi.
Yow koy daal lu tax bokk na fi.
Kii xam na li may wax.
Waaw.
wallaay def ci kot.
Wala directeur yi fecc. Falaa filmé woon Babacar Fall ak Ibrahima Dieng.
Ah,
Falaa filmé ñu ama lii buy génn ñooy dàq incha allah buy génn ñooy dàq. Falaa filmé woon fa lépp yi xewee.
déedéet.
Ginnaaw seen ba wala kilifa yi nekk.
Luy loolu? Ah waaw, man
Alaaji Assane foofu lay summee troisième pièce bi lonk ko
Backstage.
Ay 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 ay,
sol deux pièces yi foofu la.
Backstage. Backstage lu ne nga fa.
Backstage affaire bi.
déedéet.
Ñoom Aïda Coulibaly ñii Aïda mu yuusu
Ah.
Waaw, foo lay ne.
dëgg la de,
backstage.
Ah waaw, foofu ah aba nuy dafa ne fa.
Ah déedéet, yow man maay ñibbi, yow ñibbi woo togal fi.
Ño waaye moom rax ak ñoom Ngoné Ndour ñëpp.
Ah, luy loolu?
wallaay
Ah, foofu waaw.
Fàcc ki nekk ñoom sëy na boog ndey ñoom ñëpp ci ginnaaw.
ngay xam ne gars yi fecc rek la ñuy def rek, fecc rek,
Luy loolu? Ah, fa lay dajale famille bi.
Waaw.
Waa est-ce que mës ngeen gis Njaga Nduur buy kii son bi moom nu muy feccee
fecc rek.
Kan?
Njaga?
C'est que nag fi Ndiaga Ndour di toog moom day am, xam nga Ndiaga day am yuusu nii direct, moom mooy toog ci digg géew bi, moom day am yuusu direct, mais moom ni muy feccee son bi genre ak ni loxo bi moom
Waaw, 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 da kay
Yow
Ndiaga foofu ngay xamee
day.
yaa ko xaw xoolal TNT bi. Njaga doy na TNT.
Déedéet, déedéet, loxo xam nga la fecc man ñëpp mën nañ kaa def ay loxo ak yëpp.
Ah, yow mosoo gis loolu? Non daan non daaneelu Njaga si TNT bi la.
Bu yuusu wayee ba daaneel nga tàcc yuusu ñu tàcc ko.
Waaw,
Kële ambiance naka la tuddati?
Mbaye Gueye.
Mbay
Mbaye Dieye Faye ambiance ñu tàcc ko.
Waaw,
Nañ tàccu Ndiaga Ndour.
luy loolu?
La ilaha
taxaw na ñu woon ci digg jàggatal
Mu ne la TNT
illallah.
Bàyyi li nga wax.
Kenn du Ndiaga.
bi Njaga xoolal TNT bi bàyyi leen ko Njaga.
Ah, da man na ko da kaa man.
Kenn du Ndiaga sama waaj.
Bis baa ngi nii aba, yow aba, bis baa ngi nii.
Bis baa ngi nii. Pape
Laa ilaha,
ay lii,
Samba bàyyi publicité bi dem ñu ñëw waxtaan ci presse Ndiaga Ndour.
laa ilaha illa.
25 décembre, soirée Place du Souvenir ak Youssou Ndour et le Super Étoile de Dakar. Youssou Ndour ak 25 décembre. Ay waay, c'est une grande histoire. Youssou Ndour et le Super Étoile reviennent sur la scène musicale avec beaucoup d'envie et de détermination. Youssou fas yéene yëngalati réew mi. Pour vous et rien que pour vous, Youssou Ndour et le Super Étoile reviennent sur scène et vous accueillent dans cet agréable et historique espace de la Place du Souvenir en bordure de mer. Janoog géej bi, Youssou di leen wayal ak Super Étoile. Soyez les premiers à danser en live sur les nouvelles sonorités de cet album inédit que Youssou Ndour et le Super Étoile de Dakar vous ont concocté pendant plusieurs années. Vous les fans, la chanson Tatagal vous attend pour vous rendre hommage et vous remercier de votre fidélité.
Vous salue avec tous les honneurs, c'est que du bonheur.
Youssou nee na la solution c'est pardonner. Kon bokk ku jekku del baale. Entrée unique 25 000 francs. Réservez vite au 77 627 41 41 ou au 76 673 21 21. Et soyez les premiers à participer au grand retour de Youssou Ndour et le Super Étoile de Dakar. Wax ci daal bu mu bëre sañse leen ànd ak madame ñëw féexal seen xol nekk suñu VIP. On vous attend, ñu ngi leen di xaar. Mani bal des VIP nañu wax Youssou Ndour ak 25 décembre cey bi Noël ak Youssou Ndour tocc rek lay def.
Ayca mu ngi noonu le 25 foofu lay xewee ca place du souvenir. Gis ngeen nu dem ba repérer xool fa ñuy teg seen beek fa ñuy teg lépp rek ñi nga xam ni fa la nit ñi war a toog nañu koy organiser ak na yuusu yi wayee ak tee bi.
Waaw,
Tee bi xam nga tee bi ci la yuusu yi jaar dugg ci biir public bi nuyoonteeg ñoom.
waaw. Ah yee aba, ah daa du loolu mën naa ne aba Youssou.
Te yuusu amul tee, moom Y la am. Yuusu Y moom lay def.
c'est évident
Ah,
Waaw, U bi Y Pape Samba Thiam
yu bi, c'est évident.
ndeysaan, ndeysaan, loolu am na solo.
Y bi. Waaw waaw waaw.
Ah, moo fi jëlee koson wayan. Xam nga réew mi koson wayan moo fi amoon par mardi.
Lan lan koson waaye
Koson wayan ngay toog di xaar. Ah, chaque mardi loolu moo ko fi jëlee. Bi télé bi ñëwee la nit ñi am jàmm.
Wallaay
Heure bu la neexee seetaan théâtre léegi. Ah, loolu yàgg na.
wallaay, dëgg la.
Koson wayan, ah, sene aner sonal nit ñi ngay ah.
moom ran moom ran ay koson boyel ni sama papa ko doon wax de.
Ah, koson wayan
Yow da nga fekke
Ma ne ko man soo lay wax, loolu
sene aner.
loolu.
soo la.
Waaye yow bàyyi ma aba, sene aner amoon na ci réew mi, Youssou ko fi jëlee.
Wallaay wallaay,
Koson wayan man naa léegi jeexagul ba léegi.
Loolu la ñuy wax Chiffres et les lettres.
Yee, booba Bu jeexee, bu jeexee.
Consonne. Fu mu la fekk di xam nga loolu.
Man mii sax.
Yow nag xam nga ko kii, ah, kii xam na, ah, meer laa lay wax de, yow mi.
Xaw ma ko de.
Xamoo ko, kii xamu ko. Les chiffres et les lettres la woon.
Ah, ñi xamuñu loolu.
Samira xam na ko.
Mu ne Samira lan moom? Pape Samba.
Day sóob nee na yow da ngay sóob, xam nga les chiffres et les lettres.
Dama koo xam.
Ah, loolu consonne.
Xam naa, jàng naa consonne ak voyelle école.
Voyelle. Voyelle ab émission la.
Ba Ma am un bâton.
Ni ngeen koy waxee nii.
Xanaa dafa am télé bu ko doon
École laa ko jàng nag.
RTS ko doon teg.
Waaw, RTS a koy teg.
Boobu moom rek a fi nekk.
Tant que jeexul doo seetaan théâtre. Bu jeexee nag ci nga ci leen ne xale leen yoonu daara je lay lay la la ñu ngi ñaan Yàlla may ñu ko ñu mën liggéey ba réew mi na andeysaan moom sa réew moom sa bopp ne lay lay la la moom sa réew moom sa bopp neex liggéey laa doon ci àdduna.
Boobu moom rek. Bu jeexee.
Ah, boobu réew mi neex na.
Ñu indi ay waay cosaan.
Cosaan.
Ay waay cosaan.
Cosaan.
Cosaan nga naan.
yàgg noonu.
Waaye du ngeen ñu mise à jour, xam nga ne.
Moom laa ne.
Ah, loolu démb la.
Moom laa ne.
Ah, démb neexoon na.
Ci lañ daan heure añ midi pile.
Waaw.
Ñu woote na.
Ah. Salim dooli mala da gannaaw Yàlla man na gannaaw Yàlla man na.
Ndeysaan.
Salim dooli mala da.
Heure añ midi pile.
Waaw, boobu midi pile. Waaw. Ah, boobu midi pile ñu ngi lay gërëm del sant lii mën naa matal tas. Ah, boobu rek da ngay dégg liti lee liti yaay jamonoy tay lu ngeen ci wax. Ah, boobu Ah.
Xamatuma ci.
Mooy troupe jamono tey la woon.
Billahi, billahi, ah, aba réew mi neexoon na.
Dama leen fay pour ngeen no parce que ñun réer na.
Ñun réer nañ ci début ba ñun.
Kii ñu démb. Moom daal ñu démb.
Ah, lii démb la, lii démb la.
Lii fa am solo.
Ah, lii démb la. Boo gisee ma wax loolu, mooy Youssou bi mu ñëwee yokk na ci réew mi nag lu yaatoo yaatu.
Waaw, dëgg la.
Ndax télé booba mardi moo daan am. Ngay xaar Kosan Vayan bi ni wax nii. Tant que jeexul duñ la tegal théâtre. Léegi nag réew mi dox na tuuti. Parce que avancé na ci léegi technologie bi fi mu toll. Léegi foo sa téléphone foo bëgg a loo seet loo bëgg a seetaan danga koy seetaan. Mais jamono yooyu nag ak jamono yi bokkul. Ah, booba réew mi mel
Ay yow jamono ni moo
Léegi neex na.
Ah yee, waxatul loolu.
Jamono léegi neex na.
Waxatul loolu, waxatul.
Ay souhaiter un bon anniversaire à Ndeye Marème Aïdara, ah. Ndeye Marème Aïdara, ñu ngi lay souhaiter un bon anniversaire à toi, Ndeye Marème Aïdara, Ndiol Makkaay sa maam, ah.
Ndeysaan.
Doom yaayu Tatu, doom yaayu Tuta. Doom yaayu Tuta. Ndeye Marème Aïdara, dundal lu bare bare bare, loo dund doyul. Ñu ngi lay souhaiter nga dund la total. Pape Samba Thiam lan lay va et vient nii ci biir kër gi, dafa am problème ñu rek la ci biti. Yàlla na Yàlla defal ko jàmm, Pape Samba Thiam. Ayca, ñu ngi lay souhaiter nga dund la total. Léegi nag ayca kaay ngeen fu nekk woon.
Dama bëgg a wish Sophie, suñu Sophie.
Ayca.
Su chef Sophie.
Sophie, ah, Sophie.
Sophie, waaw.
Sophie Beñe.
Waaw.
Sophie Fataye, Sophie Beñe. Sophie Akara, yow eh ñu lay souhaiter joyeux anniversaire à Sophie, yow.
Ndeysaan, wallaay.
Sophie Beñe.
Sophie borom beñe bu neex bi.
Sophie Fataye.
Sophie borom fataay comme ni nga ko waxee.
Sophie Akara yaay Sophie.
Waaye Sophie na Sophie beñe lañ ko xamee.
Sophie waa ci yëpp la ne.
Laa ko xamee ba sax.
Ala Ah ok, man de Sophie beñe laa ko xamee, beñe yu neex la am sax, macha Allah, yoo xamante ni ah sucre ak yëpp a fa nekk. Ah waaw. Khadija ngi koro si gannaaw ay yéen li am si gannaaw.
Ah.
Ma ngay ñëw.
Sophie, di la ñaanal rek gudd fan ak wér gu yaram, di la ñaanal Yàlla bàyyi la ak njaboot ji, bàyyi la ak monsieur Ndiaye ba nga fekkee at yu bare bare bare, incha Allahu, ak wér gu yaram. Di wish a happy belated birthday to sama xarit, my love, Alhaji Lamine Manga. Ma lay ñaanal gudd fan ak wér gu yaram. Manga, yow loo dund doyul ko, sa dund dafa am solo.
Ndeysaan.
Am na njëriñ lool diggante Gambie ak Sénégal. Yow da nga war a yàgg fii lool te wér.
Ndeysaan.
Manga.
Da nga ko amel bor. Ma ne xanaa da nga ko amel bor.
Tey su Yàlla defee ba Awa Gaye mun li may wax nii.
Moom la.
Depuis ma amee 17 ans la téye sama loxo,
La la jàngal
Ndeysaan.
Dugal ma rajo. Ma amee 19 ans mu téyewaat sama loxo, dugal ma télé.
Ndeysaan.
Kooku amoo fayam.
Bépp moo bu ma wax tey mu ne ma am samay certificat, jàng, yor li ma yor, macha Allah, gannaaw Yàlla ak yéen ak samay waajur, Alxaaji Lamine Mané.
Amoo fayam, macha Allah.
Ndeysaan, ndeysaan.
Dañ koy yóbbul ay àllarba ak yooyu.
Ndeysaan.
Jékki-jékki dem seeti ko, yóbbul ko.
Waaw, loolu nu muy demee, Aba?
Àllarba da nga koy yóbbu rek, yenn saa yi weer bi dee.
Waaw.
Ah, waaw.
Nga jënd ceeb, suukar, diwlin, yóbbul ko. Yenn saa yi nga dem Gàmbi seeti ko.
Xam nga lan la may wax? Nee na man amaguma.
Nee na yow amu ko.
Yoraguma.
Ndeysaan.
Daf may jox ba tey.
Dalaa yërëm ndeysaan.
Ndeysaan, daf laa yërëm.
Wallaay tegu la dara lu metti.
Day am. Ah, boo ñëwee di ko jàmbat dalee dana na yoroo ko.
Mais nag nee na ko mu am xel.
Waaw.
Bu la joxee nga dem.
Waaw.
Dara yow jox ko.
Waaw, xam nga nit boo ko Waaw, nit boo ko waree jox di ko jàmbat, waaw.
Waaw, dëgg la de. Non, ñun ay àllarba ñun xamuñu ko. Ñun ba fi kii transaction yi amee ba léegi, da ngay toog sa kër rek yónnee benn Abba No Stress dara, mu siggi gis ko rek dal.
Exemple bi pour lan ci man tamit soo ko def.
Yaa gën a jege, yaay ndeyjoor, lii mooy ndeyjoor.
Ay jën nañu delluwaat ci partenaires yi nga xam ne ñoom la ñu àndal ci Muna la ñu.
Aïcha, dañuy dellu ci Muna Beauté. Nee naa leen gis ngeen crème bi lu muy rose rose rose, bu ngeen ko diwee incha allah seen teint day gën a belli. Nee naa leen crème bi mooy secret xale yu jigéen yi. Waaye li nga xamante ne nee naa leen Muna Beauté base am mooy li nga xamante ne mooy karité. Beurre de karité baax na ci yaram, surtout ak sedd bi ñu nekk nii. Boo bañee ñu xooj la nga bañ a gajaf, incha allah da ngay daal di utiliser diw bi nga xamante ne
Àggal àggal.
Ah voilà, àggali àggali.
Diw bi nga xamante ne à base de karité la. Mu ngi noonu aussi également produit yi nga xamante ne képp ku bëgg a nekk métis wala teint noir wala li nga xamante ni mooy teint clair, en tout cas raxas seen teint ba mu set wecc wecc wecc, incha allah Muna Beauté moo koy def. Huile macadamia bi maa ngi leen ko doon wax sànq, mooy réparer li nga xamante ni mooy vergeture, day tëj seen i vergeture, waaye non seulement day réparer li nga xamante ni mooy ay kento, waaye bu ngeen koy utiliser aussi ci seen i produit wala ci seen i lait corporel, da koy daal di defar ba mu baax incha allah. Li nga xamante ni aussi baax na ci visage, baax na ci kanam, mes pieds, lépp. Lii mooy ni mu tuutee noonu la saqanee, man lii mooy waaja noonu laa ko tuddee. Donc moo baax ci lépp. Muna Beauté daal mi ngi nii, waaye tamit day baax booy diw ngay sangu. Seen produit bi am na beneen boo xam ne aussi savon noir la. Muna Beauté lépp moo koy jaay incha allah. Bu ngeen demee ci moom rek daf leen di daal di jox produit yi ci njëkk yu yomb. Nee naa leen këf leen gamme bi yëpp, ngeen daal di doxantoog moom rek daal di dem seeti ki nga xamante ne mooy Muna Beauté. Alors je donne les numéros pour ñi nga nekk, ñi nga xamante ne ñoo dëkk HLM Grand Médine, da ngeen di daal di woote ci 77 040 28 75. Waaye aussi ñi nga xamante ne ñoo nekk Ouest Foire, 78 845 25 54. Ñi nga xamante ne ñoo nekk ba Mbour aussi mën nañ ko joindre ci 78 159 42 42. Bu ko defee Muna Beauté daal di leen di wax li baax ci seen teint.
Ñu ngi koy kontaane bu baax moom Muna Beauté. Ah Mame Diarra, maa ngi lay béggee bu baax a baax a baax. Facebook bi ñu ngi suñu page Facebook TFM. Ku ci nekk yaa ngi wax ki nga xam ne moom nga bëgg, ku ci nekk yaa ngi enjoy ki nga xam ne ñii ngi naan Awa Gaye, ñi naan Anna, ñi naan Mame Rane. Vraiment yàlla na seen jàmm yàgg bu baax. Waaye ah Kenn du ñoom.
ñooñu aw ma seen fay. Waa Facebook ñi ngi fépp. Samedi bi dama demoon ci Only Woman Awards, benn affaire bu ñu doon jox. Ñu sargal ñu, Wallaay ñu sargal ñu en tant que des jigéen yoo xamante ne dañ nekkoon ci benn série boo xamante ne ça parle de la brigade.
jox, waaw.
Déjà brigade jigéen mosu fee am. Ñun ñu def li nga xamante ni mooy série bi rien que pour jox exemple ki nga xamante ni moo toog di ñu seetaan, mu jël exemple ci série bi, bu ci gisee boppam naka la war a réagir, les solutions à prendre et tout ça. Donc ki nga xamante ni mooy Seydou bu Only Woman Awards, maa ngi koy remercier bu baax a baax a baax. Waaye public bi nga xamante ni mooy les Sénégalais, ñooñu amuñu seen fay Abba, parce que dafa neex nga def benn projet, ñoom ñëpp ñu apprécier. Foo tollu ñu naan la li nga def baax na, day yee société bi. Donc loolu ñun la mooy suñu njëriñ ñun actrices yi. Série boo xamante ni day yee ba pare yeete. Donc ñun daal ñu ngi leen di jaajëfal, man maa ngi leen di wax merci vraiment du fond du cœur.
Mais yéen sa même rôle ngeen di continuer bu ngeen toogee ci plateau yi, parce que vraiment yéen a ngi éveillé, yéen a ngi waxtaan, yéen a ngi yeete, yéen a ngi takk ay or di defar ba mu baax. Tarkalla, ana sama waa ji, ana sama waa ji.
Luxury bijouterie by Khadim Niang.
Maa ngi koy déggee.
Nit ku baax la nag Aba. Khadim ne ko Sénégal bàyyi xel.
Ku baax la.
Xal nit ku baax la, damaa tàmm di wax xale, xam naa li ma doon jigéen la rek, ñëpp ma yaayoo ñëpp rek. Waaye Khadim nit nañ ko bàyyi xel. Khadim mi ngi ci Youssou Ndour. Khadim lépp loo xamante ni Sénégal da ciy taxaw.
Dafa baax.
Da ciy taxaw. Léegi nag leneen loo ci xam nag mooy mi ngi jokk di yokk Gambie ak Sénégal.
Macha Allah.
Khadim a ngi waajal lu rëy loo xamante ni incha allahu fale na la ca Gambia. Lépp loo xamante Khadim mi ngi ko am fii, mu ngi koy waaj a yóbbu sa Gambia. Te nag xam naa si Youssou Ndour bi incha allahu lay gën a leer.
Day rataxal yëf.
Day rataxal yëf yi rek Aba.
Yàlla jàmmam yàgg.
The Only Woman Award bi, Seydou, comme ni ko kii waxee, man dama koy remercier, dama koy wax thank you so much, ndaxte moom itamit bokk na si xale yi gën a am fit macha allah fii nii, ndaxte jël cinq pays Africa indi leen together ne yaa ngi sargal seeni ay ndaw. Boo xoolee ay ndaw rek la jël, ñi nga xamante ni ñu ngi soog a commencé, mu ne daf leen di sargal, loolu daf lay yokku li nga xamante ni mooy jom.
Ñu mu woowee ay ndaw.
Waaye ñun ay ndaw lañu nag.
Yéen ay
We are Ay ndaw réew mi lañu.
Ay ndaw réew mi lañu yow.
Xam nga léeg-léeg nga takk verre yoo xam ne ak ndaw la lay jox. Waaw, ay ndaw am nga kii ngeen, yàlla na yàlla defal leen jàmm. Ay ndaw ngeen, ay ndaw ngeen Aba.
Yàlla na yàlla xeeb doole.
Waaw, yàlla na yàlla xeeb doole Aba.
Yàlla na leen yàlla def ay mag.
Ay mag, waaw.
Ay mag yu am ñam.
Waaw, xanaa ñamu tuuru.
Yàlla na ngeen yegg seen sago.
Xanaa ñamu tuuru. Ah moo yow kii lu ko dal? Ah ñi mun amee ñoom fu ñu koy teg Aba. Aba, comme damay dugg fii li Samira ne dugg léegi. Aba, bi may ñëw léegi, booy bi ma andi cag-cag la yor, maar motoom la yor, yorul cag-cag sax, motoom la yor. Ma fekk ko parce que temps bi may jógee foofu noonu ak embouteillage bi, Ma wax ko ko mu ne ma nan dem ma yóbbu la. Mais li ci gën a yéeme Aba mooy dama ñëw ba ci station bi di ne booy bi solal gasoil, borom station bi ne ma doo sol. Kii kan la Mamran ni nga may bégale barke
Ndeysaan, ndeysaan,
Ndeysaan, ndeysaan, ndeysaan,
Seydina Limam léegi nii. Affaire bi def am nu ma def ne ma yàgg Aba sama xol bi su ma amee lu ma naqari ba seetaan leen billaay damay fàtte mu ngi may seetaan nii.
ndeysaan. Ñu ngi koy ziar,
ndeysaan.
Noonu la solee ma jox xaalis mu ne ma déedéet. Léegi booy bi moo ma andi ba fii ma koy nuyu di ko jaajëfal moo ko station bi nekk Pikine.
ndeysaan, ndeysaan, ñu ngi koy ziar. Def lu baax rek am solo, def lu baax rek am solo.
Waa def lu baax rek am solo Aba nit ñi moom bëgg gi nu bëgg.
Mon ami Papi Cissé ma nga ca Côte d'Ivoire, nee na waa Abidjan ñu ngi leen di seetaan, ñu ngi leen di bàyyi xel bu baax, ñun ñu waa Abidjan bu baax a baax a baax. Et Papi Cissé borom laadum yi, ah mooy borom oto yi, ah c'est mon ami, ah c'est ton ami, ah Khadija mu ngi lay nuyu, Khadija Dafe, madame Sakho mu ngi lay nuyu, c'est mon ami, ah sama xarit bu yàgg la, sama xarit bu baax la moom Papi Cissé, yàlla na Yàlla defal ko jàmm bu baax a baax.
Waaw. Ndeysaan. Ndeysaan.
Ñu dellu ci meew bi nga xam ni balaa ñu dem ci meew bi, nañ dem ci jus bi nga xam ni am na mangue, am raisin, am ananas, am pomme, orange, pêche ak li nga xam ni mooy cocktail, macha allah, moom nga tiim noonu.
Waaw moom mi. Tim noonu manga bi anam.
Maam daan ba mel ni daa mel ni soo añee ba noppi wala nga reer ba noppi.
Waaw manga bi day damaa yaakaar ne ah ñi ne fii amul ko ko jël.
Moom nga yóbbu démb,
Fi mu toll nii
Ah déet ko yóbbu man.
boo yóbbu démb bu fekkee heure bi ngeen xam nga lii, xam nga tamit lii ñu
Ah ko yóbbu man mag rek.
ay waaye lii ok ñun buñ paree nañ jël ci jus bi di yóbbu naan.
indi woon ci lu bari, xam nga tamit lii ñu indi woon ci lu bari mu fees fii dell.
Waaye dinaa la wax leen barki Seydina ah meew mi ah neex na.
Waaw,
Ah
Yee neex na.
moom nga reer démb.
Maa la wax lii mais réeréew ma ko sax waaye da neex na dama
Kii boo koy naan maam da ngay noppalu las jël sa yaram wi rek daal koy
ay nelaw. Ah di kii lu am nga xam
Mame Rane lu wax
sànni noonu.
ne Yàlla ñëw na neex na.
rek dëgg la moom preuve à la
Ah Mamran naan meew mi rek jël sa yaram bi rek daal di sànni noonu, lu am rek nga xam.
Waaye si bi waaw ñu xool ne lu am rek nga xam ne Yàlla ñëw na. Non son na nene
meew bi daa mën ci bii boor, meew bi daa mën ci bii boor, mën ci bee boor. Ndax ki nga xamante ne si kanamam sax lii moom man maa leen koy jox benn astuce bu ndaw la.
Waaw,
Da ngeen di jël li nga xamante ni mooy ay disque coton, ngeen daal di koy tremper ci meew bi, daal di koy teg seen kanam, daal di tëdd noonu rek, da ngeen di gën a belli.
yée ah loolu moom ah day defar
Kanam bu set.
Kanam bu wecc ngay am, kanam bu
ba ne
Non, kanam bu set, préciser ni sëlmu ba kanam gi set.
wecc. Waaw, da ngay dem ak yow ba set wecc, jël
Set, waaw.
waaw
affaire bi daal di koy disque coton yooyu, da ngay xooj meew bi rek daal di koy teg sa kanam benn 15 minutes, 20 minutes.
waaw ah day kii da si capp suukar.
xanaa la nga xanaa la nga xanaa bu ñu naanee meew ba mu
Yéen
Bu la
Waaw mën
des wala naan ba
neexee boo naanee ba mu
naa ne ba mu des
mu des. Waaw,
des, waaw, bu la neexee,
daa naan ba mu des
tim
mais man moom jaral na ma,
loolu ah di ko
sama meew man di toog joxal.
man moom jaral na ma ko, man jaral na ma ko.
capp ci samay kanam. Ah duma ko capp sama kanam te war kaa naan.
Ah ah
Ah duma ko capp sama kanam te war kaa naan duma ko def. Ah waa jus bi Aba li ma la wax démb rek ñàkk kaa naan wóorul ndax kii boo amee gan da ngay am fit ndax boo ko xellee bu àggee da naan fa ma demoon naan naa fa loo xamee ah dootu ko fàtte.
maanaam ay jëf nañ jël ci jus bi. Waaye te dafa présentable.
Waaw dafa bari sax xam nga lii yaakaar naa de tooñoo kenn te dafa leen loolu xam ne dafa naturel lii ñu nii nu ko ci defee noonu la safe moom pomme a ngi nii ananas a ngi nii lii raisin la kon si ñàkk kan naan wóorul. Yàlla nañu Yàlla defal jàmm.
Ma jox la benn secret aussi si raisin. Raisin, su fekkee ne da nga am ay problème ay liver.
Ah lii ba mooy lan?
Liver mooy kii si biir la nekk. Liver, ay waay jàppale leen ma.
Lii ba rek nañ lii ba rek.
Ah lii ba mooy ah ne lii ba rek ne ñu ñàkk lii ba.
Liver, xam nga da ngay am problème mu ñi am kidney problème, ñi am li Didi, lan mooy liver?
Waaw dimbal leen ko ci lii ba
Ok, liver, comme su fekkee da nga am liver problème, du renal de, it's not renal anyway.
Di nekk fi. Du problème gastrique aussi.
No, liver problème, lii boo koy naan all the time daf lay jàppale.
moom ci lii ba ah Yàlla dimbali ci lii ba
Moom ci liver.
Luy lii ba
Liver lan la si français? Didi, Didi, what is liver?
ah ma
Didi nekkul ci plateau bi, ñun ñu nekk ci
ah
How to translate?
plateau bi ñu
waaw da
Waaye yéen
ñooy laaj
laaj
xamu leen luy liver?
Didi nekku fi, ñun ñu nekk
Liver,
ah lii ba fan
How to
liver.
ñooy laaj suñu biir.
spell it? How to
Nañu
lii ba
spell it?
dem ñun nañ en foi.
Foie, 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 foie. Yeah.
waaw fois fii lay ne ah fois fii lay ne
Ok, foie.
Si lay ne si gannaaw.
ah fois fii lay ne maa ngi koy doog a xam mete buuse ah ma ne ko waaw ma ne ko ba mete buuse waaw naka day lii ba yëpp waa lii ba
Kii lu mu doon laajte, kii yow foi nga doon laaj boobu tey. Foi mi ñu ci saaf, foi mi ñuy saaf ak di ko reer. Saaf foi reere foi yow nga ne xamoo foi
Foie si nit, foie si nit. No, foie is French.
ki xam foi.
Waaye yow jàpp ko, yow xool ko ci xar mi rek ci xam
Xaw ma ko.
Oh gars yi yëf maa
ni.
waaw oo gën a oo gën a
tey, yëf maa tey la waaye ah
Eh, listen,
xanaa doon oo gën a
yëf maa tey la waaye foi
listen.
Ok, boo bu sa xel demee ci xar bi,
xanaa doon ma xaa ah fois ngay laajte
soosu foi
xar.
soof waaw
sandwich foi
Liver.
Ok, doo lekk foie yow wala
Waaye yéen def leen naan foie lan la, olof la wala français?
français.
foi français la mais
Exactly, man am na français, olof français la kii laa ko xamee.
waa res mooy lan res ah no res
ku xam je xam oui xam non xam
But I don't
Très bien,
foi
know.
res mooy lan res du res du fois mooy res
xam très bien.
res.
Waaw, mooy res.
Aha, res, thank you.
ah
Res bi daf ma rëcc.
Nañ dem xool
Mais foie moom français la.
ah yaa non yow
kilifa daara ji, kilifa daara ji te ñu ko xam, mais am na ñu ko xamul. Daara ji famille, surtout Fada Freddy.
waaw ñi
Seetaan na concert bu ñu wan France, muy way di way di way ba ci métro bi, alors que bi mu wayee concert bi dafa jeex.
waaw
Te xam nga ñoom foofu seen salle bu heure bi dee jot rek day jeex. Dégg naa concert bi jeex mu continuer di way, ñëpp topp ko ba ci métro bi, ñëpp topp ko.
Mais lu original loo xam ni lu extraordinaire.
Non, dafa ay. Dafa ay, dafa ay.
Fada Freddy, il est
Ñi xam nga ñi aba ñi wooyen nañ fi bismilaay laay laay déglu daara ji dellu si benn ne laala li la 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 hey daar moom lanu am dana bëgg a jàng da di bàyyi suñu tool ëllëg ñu làng. Musique bi de dafa dem ba déggatuma daara, musique bi de dafa Afrika ñoo ko sànq ñoom maam boy dañu daan daam daara jeey ah loolu démb la.
Daara Daara jeey, daara jeey, daara jeey.
Laala li la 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 la.
Alaji maa
na nga fete benn tànk bu ñu woon xate ba jaxande fa tànk Alaji maa na nga fete benn tànk.
Digo
digo digo digo Alaji.
Li ma bëgg a xam mooy Alaaji Maan, est-ce que mi ngi feccee benn tànk?
Ala fecc ba benn tànk bi mu jëm mag ngaa muy fecc benn tànk dafa koo mënati. Alaaji maan nuy fecce benn tànk ba tey ñaari tànk. Alaaji maan di mag am ay doom yoo xam ne sax tarkal la.
Ah, benn tànk bi boobu ba léegi.
Alaaji maan Yor na bant ñett tànk.
Ah, wàcce na tànk bi. Ah.
Yor na bant mag la. Léegi mu woo ma, léegi mu woo ma, léegi Alaaji Ma wàcce benn tànk baa ngi woon ci wàcce na ko.
Wàcce na benn tànk bi.
Mame Rane, est-ce que yow tamit doo génnee benn single?
Waaw, lu tax loolu?
Alaaji maan maam daal na nappoon ni ah.
Non.
Ah, yow nii.
Maam boo ko woowee ci traditionnel mu génn. Lii ñi ngi wax léegi lii mu dugg ci waa daara.
Te man Sooy génnee a single, man bi ma bëgg nga kii mooy nga may ñi nga xamante ne ñoom ay Youssou Ndour, ay ñoom Omar Pène, ay ñoom Baba Maal, ay ñoom Fatou Guewel, comme ñooñu. Waaye en attendant ngay dugg foofu balaa time bi di ñu tënk, balaa ñu jékki-jékki, xam nga Pape Samba day jékki-jékki rek Ah.
Non, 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 taxawal.
Pape Samba daa sew de.
Amoo ci kii
Waaw, day am, day am.
Amoo ci kii respect.
Aba, yow mun nga cuub, mun nga caar.
Non, taxawal, parce que boo tiimee Mame Rane naan ko ngay woy ay woy Fatou Guewel ak woy Kiné Lam, parce que xam nga ni nekkoon na gaynde gu jigéen.
Ay.
Temps yi muy simb nga bëgg ko indiwaat ci loolu, amoo ci kii respect, respecté woo Mame Rane.
Ah, Aba.
Waaw.
Aba, yow yaa fi tudd ay Fatou Guewel.
Merci.
Ah, tudd Fatou Guewel, yow si nga yem nga ma bàyyi Aba, man kan moo la dama mos a doon ah gaynde gu jigéen. Aba, kan moo la yow.
Kon da nga daan def loolu.
Waaw, yow ko la bàyyi ngay sëg yow.
Loolu foog nga andil ñu benn photo benn bis, Aba.
Nekk na gaynde gi jigéen naan rëcc gi.
Waaw.
Ay waay, du dëgg, du dëgg, du dëgg.
Rajagin rajagin.
Gaynde gu jigéen la woon. Rëcc gi tak rëcc gi tak rëcc gi.
Jàmm yàgg waaye.
Aje dafa mel ni tarkal Pape Samba. Meñ ñu jaayaat rek, meñ ñu jaayaat nga pëtaxlu ci njaay mi. Xam ni Pape Samba saay saay na saay saay goo xam ni day jékki-jékki rek nga gis sa bopp ci biti.
Waaw.
Yal na Yàlla defal ko jàmm.
Dana génn.
Yal na Yàlla defal ko jàmm.
Waaw, mu ngoog Pape Samba moom macha Allah, waaye tamit dafa am koo xam ne dafa ànd ak moom Khadija. Xam naa ne Khadija bu ñëwee benn bés dañ koy defar rabana attina.
Waaw, ndeysaan.
Bés boobu noonu mu daal di rek mu daal di ñu accepté.
Ndeysaan, ndeysaan.
Ne tey moom def leen lu leen neex.
Waaw.
Mu ngi noonu Aba, may waxaat rek li nga xamante ni mooy suñu meew Jawoda. Mamran wax na sànq si li nga xamante ni mooy jus Jawoda bi.
Ndeysaan.
Nee na neex na lool parce que ñun ñëpp ñam nañ ko, xam nañ lu mu saf, moo tax ñu leen koy wax yéen. Ndaxte colorant d'habitude moo lay jox problème, di la jox dënn buy lakk and stuff like that. Ba de lii amu ko, jus bi amu ko, meew bi moom waxi noppi. It's a multi-purpose, mun nga ko utiliser, use ko pour si lu nekk. Ndaxte leneen li si gën a am importance man, à part goût bi ak li mu am, mooy li nga xamante ne mooy lactose. Ñëpp ngi ñu bëree ngi am raada problème mu lactose. Te lactose bu amulee si dara dafay yombal li nga xamante ne mooy sa digestion. Kon boog mi ngi noonu, seen meew bi am na lait écrémé, am na demi écrémé, am na 100% entier naturel, am na les pâtisseries pour xale yi, am na tamit lait pour la croissance des bébés. Mi ngi noonu. Kon boog gars yi, Geoda moo fi nekk. At the same time mun ngeen dem fële ne la ci foire bi FEDAC. Ñu ngi nekk seen pavillon mi ngi jàkkaarloo ak pavillon ñi nga xamante ne ñooy Maroc. Aba, may sant di gërëm bu baax a baax borom suñu taar, madame Diatta, for the hairstyle ak make-up bi, di jaajëfal bu baax a baax a baax madame Diatta suñu taar si make-up bi ak li nga xamante ne mooy karaw bi. Waaye at the same time di remercier Luxury bijouterie by Khadim Niang si bijoux yi, di jaajëfal ki nga xamante ne mooy sama xarit di Khalifa Mbergane, borom Lifa Couture.
Ku baax la.
Saa.
Yi ma ko ne kar damay def dara lu mu guddi guddi dina make sure mu indil ma ko. Di leen wax rek thank you so much please li nga xamante ne da ngeen si jàpp. Thank you.
Ayca, am na solo lool. Sant nañu, gërëm nañu bu baax, mais di fàttali rek nañ ñu dimbali surtout ci étudiants yi. Nañ ñuy bàyyil étudiants yi xel bu baax a baax a baax. Suñuy rakk lañ, suñu ay doom lañ. Vraiment li ñuy laaj ñoo ko moom.
Waaw, ñoo ko moom.
Moo tax ñu koy laaj.
Waaw, ñoo ko
Autorités yi nañu leen bàyyi xel, di leen jox li nga xam ni moom la ñuy laaj. Ah, ñoom itamit nañ koy laaj ci nañu wàcc tuuti, nañu dal laaj ko. Mais autorités yi nañu xam ni ñoom tamit nekkoon nañu ay étudiants. Ñu bàyyi xel étudiants yi. Étudiants yi bàyyi xel ni alkaati yi, maanaam ñi nga xam ni ñoo nekk ci mbedd mi, ñoom la ñu fi nekkal. Pour seen protection la. Donc nañu ànd bokk ndey bokk bàyyi. Man autorités yi, su ma amee ñu may wax, autorités yi laay waxal. Nañu dimbali étudiants yi. Bàyyi leen xel. Chaque fois étudiants yaa ngi xeex. Ñu ngi leen di sànni xeer, sànni leen ay réclamation. Loolu baaxul ci Jim réew.
Baaxul. Baaxul, loolu day
Ñi nga xam ne ñooy intellectuel réew mi, ñi nga xam ne ñoo dem ci école bi gën a mag ci réew mi, ñooñu vraiment nañ leen bàyyi xel nañu bàyyi xel étudiants yi.
Dañ leen a war a jox Ndax ñi war a jiite réew maa ngi ci biir.
Quand même ñëpp ngi ci biir.
Bu ëllëgee ñi war a jiite réew mi ñu ngi ci biir.
Président bi, ñoom ñëpp a ngi ci biir, macha Allah.
Bu falu nag xamal ne
Étudiant nga woon et puis étudiant nga woon.
At the same time dañ lay support sa ay project and stuff. So a little bit of more respect, parce que li ñuy laajte loolu seen right la, comme ni ko Abba waxee rek.
Ñoo ko moom. Ñoo ko moom.
Te bëriwul, loolu la ñuy soxla pour lekk, pour naan.
Ñoo ko moom de.
Come on, I think it's not much.
Li loolu dafa bariwul sax, loolu dafa bariwul ci diggante boo xamante ne ni tey jii ak temps bi ñuy def, ku nga xam ne booy boo amee ay soxla war kaa faj, loolu matewul dara. Waaye comme ñoom loolu lan am te ñoom ñoo ko moom, nan leen ko jox.
Dëgg la waay.
Comme ni ko Aba waxee, moom ku day bañ comme ni ko Aba waxee, waaye lii nag lii Lii moom lu baax la quoi, lii moom lu baax la, lii moom doo ci am benn problème, wax dëgg Yàlla.
Waxal rek, lii lu baax la. Baax na, boo baax na.
Yàlla na leen Yàlla defal jàmm ba li nu bëgg suñu borom defal leen ñu juboo ci jàmm, parce que réew mi jàmm rek moo fi xaj. Waaw, réew mi jàmm rek moo fi xaj, Aba.
Ci jàmm jooju nga waxee, man ci lay wax tamit, jàmm rek moo xaj ci li nga xamante ni mooy autorités yi ak étudiants yi, parce que Sénégal benn réew la, ñun ñoo ko bokk. Donc nañu xool li nga xamante ni mooy yellool ñi nga xamante ni mooy étudiants yi, ñu daal di leen koy jox. Autorités yi itam daal di dawal li nga xamante ni mooy compréhension, Aba, ci loolu. Donc damay terminer ak ki nga xamante ni mooy Mona Beauté. Nee naa leen da ngeen di dem Ouest Foire daal di jënd gamme bi yépp. Décembre lañ nekk, fête yaa ngi ñëw, def leen ni man, ngeen dem Ouest Foire daal di contacter ki nga xamante ni mooy Mona Beauté, mu daal di leen di wax yow mi teint noir bëgg a belli moom ban kii ngay jël, yow mi teint métis aussi ban produit ngay jël, waaye yow aussi mi nga xamante ne mooy teint clair wala nga am problème vergeture wala quinto, tout ça, bu ngeen demee Ouest Foire wala HLM Grand Médine wala Mbour, ngeen contacter ki nga xamante ni mooy Mona Beauté, dina leen xelal bu baax a baax. Donc je redonne les numéros pour ñi nga xamante ne ñooy HLM Grand Médine: 77 040 28 75. Ñi nga xamante ne ñoo dëkk Ouest Foire, 77 845 25 54. Waaye aussi ñi nga xamante ne ñoo nekk ba Mbour, 78 169 42 42, pour ngeen mën a jot ci li nga xamante ne mooy ay produits Mona Beauté. Di remercier nag sama xarit bu sori ci mana, Ndeye Mariam, nga xamante ni moom mooy indil ay bagages Zara. Vraiment kooku moom sama jigéen la, donc maa ngi koy wax thank you so much and guys.
Ci première partie bi da ngay am ñoom Sidi Diop, ñoom Bass Thioung, ñoom Pama Dieng, ñoom Dieyla, ñoom Amira Ebet, ñoom Diamane, ñoom Kan Diallo. Waaye di nga am acoustique ki nga xam ni mooy Yoro Ndiaye, waaye Viviane mooy way li nga xam mooy live bi bu ñu défilé ba noppi. Loolu nag moom mooy fashion show bi nga xam ni waaw mooy am ca teeru bi vendredi 17, nga xam ni ak ki nga xam ni moom mooy Clara, nga xam ni xale yi nga xam ni moom la ci àndal yëpp yëpp yëpp, mu nekk lu am solo. Ah, mooy fashion show bi, ñu ngi ci woo ñëpp. Table yi malgré jeex na, waaye dinañ fa am ministre bi nga xam ni mooy teewal jigéen ñi, di sunu yaay Ndeye Saly Diop Dieng, ak Nene Fatoumata Tall nga xam moom la ñu dénk ñun xale yi. Donc ñu ngi leen di ci woo vendredi, na ci ñëpp ñëw, ñu ànd ak Clara ak équipe bi nga xam ñoom la ñu àndal.
Macha Allah.
Xale bu am jom.
Je tenais à dire ça. Xaw ma ko personnellement, mais gis naa ni que mi ngi représenté li nga xamante ni mooy sénégalais, surtout la femme sénégalaise.
Culture.
Surtout ba pare am fulla ci jigéen, ci lépp, ci surtout les côtés.
Cinéma.
Ah, donc Clara vraiment ñun amuñu fayam. Man damay neex may gis jigéen boo xamante ne vraiment mi ngi def kéemtalaay kàttan pour représenter li nga xam mi ngi ci lépp, macha Allah, maa ngi koy suivre, macha Allah.
Mu ngi ci
Mais yal na ko Yàlla lafal cat.
Naa leen invité, naa fexe mu utal ñu ab table boo xam ni dañu fay toog. Ñun ñi nga xam ni ñoo nekk ci plateau bi ak ñi nga xam ne ñooy gérer plateau bi ak kii moom xam naa ne ab lekkkat la.
Pape Samba moom duñu topp
ñëpp rek, ñëpp rek ñëw toog vendredi, ñu daal di koy accompagner, daal di koy gunge, parce que jigéen la, mais jigéen ju jàmbaare la, jigéen ju am fulla la, ju am fayda.
Jigéen bu jàmbaare la. Man Jibi Coy mooma ko musa passe téléphone, ma waroon ko sargal, celebrate ko si li ma daan def on Yeewu Leen, mooy the woman of the week. Waaye nag Clara, boo gëstoo nga xool fi mu jaar, kon Because dafa yàgg di work really hard. Man dama waroon a am interview ak moom, ma def sama gëstu si moom, ma xamante ne ma xam ne nag lii di culture am na foo xamante ne dafa bokk si moom. Am na benn fële ne leen Ndar, Saint-Louis. Loolu daf ma marqué so much because ñun ñu bari suñu génération bi ñu ngi tal leneen, dañu tal li nga xamante mooy modernisation, waaye moom she's going back to culture and I think that is important.
Buñ ci amee fukk Day sant Yàlla moom.
Ay ci alhamdulilah, kon am nañ ci, nañ continuer rek di gën a ñëw, xale yi gën a ñëw, am jom, am fulla, am fayda
Waaw, jigéen ba jàmbaar yàgg na ci jigéen. Ndax boo la waxee talaatay ndeer, boo ko doon rek war a mën a doon jàmbaar.
Dëgg la de.
Te ay jigéen lañ woon. Kon donc yaakaar naa doon góor doon jigéen yëpp, njàmbaar ak jom moom yaakaar naa ñëpp la war.
Am na solo.
Yàlla na ko Yàlla defal jàmm comme ni ngeen ko waxee rek. Aba, du ma dem te waxuma fii nga xam ne foofu laa génne.
Kan la?
Suisse Gold. Waaw.
Sama waa ji.
Waaw, moom.
Seydou Dabo.
Seydou Dabo.
Borom marché Doom yaayu Tidiane.
Moo, waaw, moo borom marché HLM. Waaw, Lamine.
Doom yaayu Moussa.
Lamine. Waaw. Lamine Big White.
Doom yaayu Ahmed.
Waaw.
Doom yaayu Bouba moom.
Déggal li.
Eggalil.
Waaw.
Ku ko ñaw.
Waaw, Lamine Big White Couture.
Bi White Couture.
Waaw, moom xam nga am na fu mu jaar ak yow.
Sama xarit la.
Waaw.
Ku baax te mën a dagg.
Waaw, kenn du moom.
Daggul moom.
Waaw, day lelli.
Day lelli.
Àddina xam na loolu, daggul, day lelli.
Yàlla na jàmm yàgg.
Waaw, ñuy jaajëfal ñi nga xam ne ñooñu doon seetaan. Di nuyu waa Pikine. Di nuyu waa Géejawaay, dëkk bi yëpp dañuy toog di xaar émission bi. Parce que man xam naa ci lu bari nag, parce que avant may ñëw nit damay woo ndax émission bi dina am, ma ne dina am. Kon donc ñit ñi commencé na noo intéressé wu ci émission bi, te loolu la ñuy ñaan Yàlla.
Stade ba ne Tëngéej.
Waaw.
Te xale yi doon fa mer, xeex fa ba yàq stade bi.
Waaw.
Ah.
Waaw.
Ay doomi Tëngéej.
Waaw.
Ñaar. Kii international la. Ma nga Dubaay. Ñuy tuddee ko P-Boy.
Waaw.
Kii président club la.
Waaw.
Maanaam Tëngéej FC. Babacar Ndiaye.
Waaw.
Ñaar ñoo jël 11 millions et quelques lañ leen laaj. Ñoo ko joxe ñuy defar stade bi.
Waaw.
Sayer Seck, président club ba ne fële ci ca Mbour. Moo leen may li nga xam ni mooy les synthétiques.
Synthétique bi.
Bu ma dégg benn politicien ne yaa ko defar.
Ah.
Day leer rek.
Gaal dëkku gaynde njaay mooy sunu gaal te junne jësin dëggal ma bësin.